Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, da leen a jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi di xibaar dañ koy dooree ak mbiri couple bi di Mabo. Ñoom ñaar ñi leen nag jamono ji ñoom ñoo daal di téye li nga xamante ne moom mooy buzz bi ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw ñoom ñi leen ñu daal di nag fësal seenu ab divorce, muy Mia Guissé ak Abdou Guissé, ñu gën koo xam ci NFU. Booba tey ñoom la ñu nekk di waxtaanee. Moom ki nga xamante ne nag mooy ku jigéen ki di rek Mia, daal dina génne sax ab single duppee ko Idda, wax ci nag li nga xamante ne moom la jigéen di dund ci néegu sëy. Boobu ba tey nag commentaire yi mu ngi nekk di dem ak dikk ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko dooleel ak di ko bàyyi xel gannaaw carrière am solo bi mu entamé. Waaye ki nga xamante ne nag moom moo nekkoon borom këram di No Face, nga xamante ne boobu ba tey mi ngi garder le silence, fi mu ne nii nag daal dinay génn gannaaw publication bu mu def Facebook, moom itam daal di wax rek Idda kenn du ma jëm naa ni tontu baa ngi ñëw. Ñu baree bari nag doon xaar ab clash boo xamante ni dafa war a dox ci digganteem ak ex jabaram jile musicalement, waaye loolee amul. Moom mi leen nag di No Face daal dina génne moom itam ab single tuddee ko Idda, comme Mia li nga xamante ne moom la duppee titre wayam. Waaye nag boobu lépp way mu ngi ciy wax rek mbirum nostalgie, muy nammeel boo xamante ne kon am na ko ci temps ak ay souvenir yu neex a neex yoo xamante ni passé na ko kii di yaayu doomam ak seen doom jile di Amina. Boobu lépp vidéo nag ay photo yoo xamante ni seen ay souvenir ak temps bu neex bi ñu passé moom la ci def, moom mi la di No Face, ak ay paroles yu touchant di ko wax ni nag: Aïssata, yow mi le sama rakk nga, te nag bëgguma woon mag yow ñu tàggalikoo, waaye jaam rek ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Di ko wax yéene bi mu am si moom ak ci seen doom ji di Amina, ak di ko ñaanal Yàlla daal di koy teg loxo bu baax a baax. Moom li di Abdou Guissé loolu la daal di doxalee ba tax na fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi commentaires yi nag mi ngi gën a bari ci couple bi lee, ñi nga xamante ne ñoom ñooy fans yi ak ñu bari sax lekk li nga xamante ne rek moom la ñuy gis mooy ñu daal di dox tànki jàmm, woo kilifa yi ci réew mi ngir ñu juboolee ak ki nga xamante ne moom moo di Abdou Guissé ak Mia, ndax couple la boo xamante ni couple bu neex sénégalais yi la. Ñu wax ci beneen xibaar, muy actrice bi la di Marichou. Moom la nag daal dinay célébrer anniversaire am en amoureux ak kii di Billy. Ñoom ñaar ñi leen nag ñu ngi passé bon moment yooyu foofee ca Saly. Moom Marichou nag daal dinay publier quelques images ci réseaux sociaux yi di wane fête bu ndaw bi nga xamante ne nii def na ko ak jëkkëram ak cadeau yi nga xamante ne daal dina koy jox ci jour bi nga xamante ni moom moo di jouru anniversaire am. Ñu waxtaanee ci beneen xibaar jëmale nag ci wàllub football, muy nag xibaar bu nakari loolu, ndax ki la di Sadio Mané, doomu Sénégal, boobu ba tey nag mu amoon gaañu gaañu, ñu nekk ca di ko laam-laamee, médecin yi di ko suivre foofee ca clubam ci Bayern, di topp nag xool blessure boobee fan lay mujjee. Niki sànq nag la xibaar bi daal di daanu, fédération sénégalaise daal di nay génn ci ab vidéo ak ki nga xamante ne moom mooy médecin bi di docteur Alfonso, mi nga xamante ni kon moom moo demoon foofee ca Bayern ngir daal di koy consulter, moom Sadio Mané. Ginnaaw gaañu gaañu bi nga xamante ni amoon na ko ci oom, waaye nag la mu xam ne daal mooy moom Sadio Mané mile daal dinañ koy forfait ci Coupe du monde 2022 bi. Mu nekkoon kon xibaar bu Sénégalais yu baree bari doon ragal, ñëpp doon ñaan moom Sadio Mané mu tane ba mën a nag daal di jouer ci compétition boobee nga xamante ni moo gën a mag ci football ci àdduna bi. Docteur Alfonso daal dinay xamle ni kon ginnaaw IRM yi nga xamante ne defal na ko Sadio Mané, blessure bi mu amee nag ñu doon am njort ni sax dina gën a tane, am évolution bu favorable. Loolee nag mujjuta antu. Fileeg ay fan sax moom Sadio Mané dinañ ko defal intervention chirurgicale. Boobu lépp xibaar la docteur Alfonso, nekk médecin fédération sénégalaise bu football, daal di xamle. Muy xibaar bu tiis loolu boo xamante ne nag dina triste lool sénégalais yu baree bari, nga xamante ne leen rek lañ doon ñaan mooy doomu Sénégal bi lee mën a participer sa Coupe du monde ba. Loolee nag mujjuta antu, ñu di ko ñaanal mu tane ak jàmm, moom mi la di Sadio Mané. Ñu woy ba tey ci yéene xibaar gën a fës ci internet bi, waxtaane bi ne yoon ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmed Cissé ak kàddoom yi nga xamante ne nag mi ngi woy di lëmbee internet bi.
Jamra daal dina dugg ci biir combat bi nag, daal di saisir procureur, brigade des mœurs ak division cybercriminalité ngir nakarlu kon kàddu yu ñaaw yi nga xamante ni moom Cheikh Ahmed Cissé daal dina koy yëkkati lu yàggul dara, daal di xam ne nag kon lii di préservatif dañ ko war a gën di séddale ci fi nga xamante ne moom mooy jàkka ji. Loolee nag merloo ba futtu ñu baree bari ci ay internet, ñu daal di koy fësal dal ci kawam, moom mi di Cheikh Ahmed Cissé. Fi mu ne nii nag Jamra daal di nay soobu sa combat ba fas yéene koo topp ba mu sës nag, gannaaw lu mu yàgg sax nekk di ko ramener à la raison, moom mi di Cheikh Ahmed Cissé nga xamante ne nag dugguleet muy wax njombe ci réseaux sociaux yi. Ba tax na nag kuréel googe di Jamra te Mame Makhtar Gueye jiite ko daal dinañuy takku nag jug, xam ne ni fi mu ne nii jot na sëkk nag ñu jug si kaaw ki di Cheikh Ahmed Cissé nga xamante ne nag kon saa su nekk mu ngi gën a pousser limite bi te xamuñu nag fan la nar a yem. Ba tax na jot na sëkk état nag daal di si jël ay mesures ngir daal di koy arrêté ci yoon bi nga xamante ne nii ci la nekk te mën naa jur déstabilisation sociale ak lii di trouble à l'ordre public ci sunum réew Sénégal. Ba tax na nag ci plainte boobee dinañ ci boole ay enregistrement audio ak ay vidéo, daal di koy jébbal commissaire Ali Kandé bu division spéciale cybercriminalité ak ñii di waa brigade des mœurs. Ba noppi nag buñ ca noppee jébbal ko kii di procureur de la République. Ñu woy ba tey ci yeneen xibaar, waxtaanee leneen ak keneen muy Gabrielle Kane, nekk féministe bu ñu ràññee loolu gannaaw sax ni ki fan yi ñu weesu sortie bi nga xamante ni Adji Sarr def na ko jëmale ci moom, Françoise Hélène Gaye, Kaliphone Sall ak ñëpp ñi koy soutenir. Moom Gabrielle Kane nag daal dinay def sortie bu bees, daal di wax ci boppam ak ci vie am, rawatina nag ci lii di vie amoureuse am. Moom Gabrielle Kane nag daal dinay xamle ni kon fi mu ne nii situation bi mu nekkee neex na ko, maanaam sax soxlawul ut jëkkër. Nee na nag elle est bien casée fi mu nekk nii. Ba noppi nag moom jëkkëru milliardaire moom lay wut, moom Gabrielle Kane. Lu jëm nag ci sëy ak ab sénégalais ba noppi di def nag ni ñu koy defee Sénégal, di sëy à la sénégalaise, moom Gabrielle Kane nee na nag xelam demagul ci loolu, ndax fi mu ne nii train de vie bi muy mënee daal dina koy neex, doy na ko sëkk. Ñu wax ci leneen ci les xibaar ba tey, jeexale ko ak mbiru artiste bile di KS Bloom. Moom artiste bi de nag nga xamante ni kon jamono ji nekk na ku ñu ràññee loolu ci musique fii ci Afrique, daal dina génn nag def ab sortie ci Facebook, daal di wax ne kon ginnaaw prestation boo xamante ni waroon na ko fee ñëw def ko fii ci Dakar niki 13 novembre bi ñu weesu, muy ab show bu mu waroon a def foofee sa Grand Théâtre. Moom ivoirien bi leen nag daal dina xam ne ni benn mésaventure moom la fi dundu bi mu ñëwee def visite fii ci pays de la Teranga muy Sénégal. Nee na daal ay policiers sénégalais nekk agent police yu nekk foofee ca aéroport AIBD, ñoom ñoo ko jàpp duma ko pendant des heures. Nee na nag la ko waral du lenn lu dul ñenn ci ñoom ñoo ko bëmëx, mu daal di dem ci seen ay supérieur daal di leen yi boole, ba tax na kon moo ko jural duma yooyee. Moom KS Bloom nag lam ca teg mooy que Dieu aide l'Afrique, ba noppi di nakarlu li nga xamante ni moom la fi jot a dund. Mbokk internet yi, fi dañuy yem ak yéen tey ci seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.